Xamante ne du jéggi dayo wala foofu la ñu xaax ndax PDS dina fa yegg wala déet.
Aliou, mën naa tontu si li mu wax nii, parce que il faut askan ñu leeral leen, parce que moom da nga wax ne ni pour maanaam ñàkk cohérent mooy wane ne Macky Sall jàppale woo ko, bëgg a jàpp continuation pour Amadou Ba. Bokku ñoom ñaar, parce que Amadou Ba bokkul ak Macky Sall.
Amadou continuité la quand même.
Non, c'est pas le continuité lépp. Dafa wax ne le continuité émergent, parce que boo xoolee plan Sénégal émergent, ñu ngi ko def à 2030, à 2030 dana bàyyi 5 ans. Loolu déjà continuité amul. Banque des femmes bi nga xam ne bëgg na ko créer, loolu bokkul ak li fi Macky Sall indi woon. Lim proposé pour Touba, Macky Sall indiwu ko woon. Loolu du continuité. Te jàpp naa ni aussi.
Ah, mais moom moo ne je suis le candidat de la continuité, moom moo ko
Mais dama ne xam nga su fekkee nee na day def candidat de continuité, mais da ngeen ko war laaj ban mooy lan, ban continuité. Xam nga sa classe gi dañoo yàkkamti bu nit waxee.
Yàkkamti wu de, man je le prends au mot.
Il est que maanaam ngeen laaj ko lan moo ne.
Mais sëñ Saliou, de même loolu la ñu Mais loolu
waxoon. Je le prends au mot. je suis le candidat de la continuité.
Mais sëñ Saliou nag, mais sëñ Saliou, loolu, mais sànq loolu lañ fi rappelé.
C'est lui qui l'a dit.
Bi Karim waxee ne, bi waa PDS waxee ne duñu dem fi mu nekk.
Ci lu baax Maanaam loolu mooy am solo.
ko bañ. Nangul ko
Mais nguuru Macky Sall Man ànduma ak 12 at, mais am na lu ci jot a baax.
ko nangul de.
Autoroute Ila Touba bi ma jaar, bi ma 21 heures laa fa jógee ñëw fii nii, autoroute bi baax na. Mais est-ce que fi ñu ko jëlee fond bi nun demee baax na? Loolu après. Mais continuité si lu baax bokkul ak damay def continuation ci lépp loo xamante ne moo fi amoon. Man yow xam nga ni Amadou Ba nekk président de la République amul lu mën a yokk. Inter Touba laa soxla. Diomaye Faye mi ngay wax tey, bu amoon benn procès pour Touba ak doomu daara, même bu ma seet si wut, xëy na peut-être mën naa def déclaration, mën naa mel ni Bougane.
Da nga lire programme bi?
Lire nañ programme yëpp, am naa ko.
Liiroo ko de.
Dégg nga.
Tu l'as pas lu, soo ko liiroon doo wax.
Man dama programme yëpp am naa ko.
Il n'a pas lu le projet.
19 programme yi candidat yi.
En tout cas projet Projet Diomaye moom liiroo ko.
ñoom ñëpp am naa ko. Sama programme doomu daara tamit 40 32 partis, bari na candidat yoo xam jox naa leen ko. Man dama dut choisir pour que mbooloo mi bari na, diw dem na fii, diw dem na fii, ndax gis nga dama ne Idrissa Seck à 2019 li fu demoon si ay candidat potentiel ba si Bougane mi moo ëpp doole junni yoon ñu topp maanaam ñi nga xamante ne mooy Diomaye. Gis nga li am solo mooy nit waru topp riirandoo wala lii moo xew, te ndaw ñi nga xam ñoo ko topp ñu si baree baree bari amuñu ay carte électeur pour wote ci.
Ah bon?
Li si des nag mooy rawul ba 13% moom la nekk ci fiche électorale bi, te ñenn ñi dem nañ Espagne, ñenn ñi dem nañ Amérique.
Nga ne lan?
Dégg nga.
Kon
Léegi bu élection jotee. Bu élection jotee.
Non, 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 non.
Dimanche dimanche danañu xam ba xam.
Non, non,
Waaw, Nee na
Fichier bi. Ci ndaw
ci fichier bi.
Du dëgg.
Ñaata la?
C'est pas vrai.
Ñaata la?
Ñaata la?
Du dëgg.
Ñaata la?
Ñaata la?
Attends, je vous donne les vrais chiffres.
Honorable,
Non, je vous donne les vrais chiffres.
Non, jërëjëf Sëñ Saliou, xam nga maanaam tey.
Non, non, je vous donne les
Addina moo yàqu rek, mais tey boo demee sët Sëñ Tuubaa di wax benn taalibe tax benn loxo dëgg Diomaye Faye moo lay wan ne la lii politique jëru ko quoi. Mais jéggal naa ko parce que xam nga damaa yàgg mere moo tax Xam nga li am solo.
Non, parce que non, li nga wax du dëgg. Non, du dëgg.
Xam nga li am solo mooy Man.
Su doon dëgg aussi man dëgg la. Non, dëgg yàlla rek moo ko bëgg.
Man laa wax, man li ma gëm mooy
Waaw, dafa ndànk rek.
Les chiffres du
da ngeen maa woo ci plateau bu ma leeral.
Déedéet, déedéet.
Ma déplacé wu Touba pour ñëw pour leeral.
Allez-y.
Du moom moo may mën a divertir wala muy wax loo xamante ni dafay ñàkk teggin ak ay kersa pour taalibe yi may seetaan. Jéggal naa ko wax jooju noonu.
Allez-y.
Mais xam naa ni du ko wax sëriñam, du ko wax baayam.
Ah, mais non, honorable,
Loolu moom
Non, d'accord.
Allez-y,
Dégg nga li am solo rek mooy Voilà, non, man jébaloo si man parce que yow xàcc nga si man bu yàgg.
Man yaay sama sëriñ.
Voilà, yaa ngi si beneen sëriñ. Léegi la kaa mooy man la ma gëm te xam ko mooy du man nit moo may tànnal fa ma jëm.
Honorable, vous avez une minute. Très bien.
Damay gis say procès, gis sa ëdee, sa xel dol ma ak sa xalaat, ma xam ne yow mii am nga respect si kilifay diine yi. Dama koy wax di ko répété waat, man sëñ Muntaxa mooy sama lépp, Touba laa gëm. Man mënumaa nangu nit di laajum réew nangoo dem Touba, nangoo dem Tivaouane, nangoo dem Thiénaba, seetoo église bi ba pare di wax naan yow boo gañee da ngay fexe maanaam diine ji, maanaam ñi fi nekk yilifun kenn, dinaa gañee te ñoom du ñu fal. Loolu yaakaar naa ne ci réew mu normal ñun ñu ko war a joxe war nañoo xool li ñuy jox lu mu doon. Man nag ku ne xam na ne sama position, bala may wax position kenn damay jiital fa ma dëkk.
Très bien, honorable.
Loolu laa gëm. Kon moom bu fekkente ni tey yow Sénégal fi mu toll nga war a maanaam xool ay njabarkat ak ay chroniqueurs yoo xam duñu wax dëgg.
Très bien, honorable. Honorable, merci. Merci, merci, honorable.
Topp maanaam ci mbedd yi wër topp benn candidat boo xamante ni kenn xamul candidat boobu.
Honorable, merci beaucoup. Alors dañuy dem jëli page bi rapidement, dellu si waat pour la seconde partie.
Non, il faut me préciser chiffres yi. Chiffres yi. Non, chiffres yi.
Serigne Saliou, on n'a plus de temps.
Waaw, non, dafa ndànk rek parce que dafa am chiffre bu mu fi joxe te du Le dernier dialogue de 2023, gis nga chiffres yi, de 20 ans à 34 ans.
Rapidement, on a moins
7 millions 30 mille.
Waaw.
7 millions 30 mille li si fichier bi jamono ñu toll laa la
Non, damay joxe rek.
7 millions laa wax.
13 %, non, 13 % nga wax.
7 millions laa wax de.
Ci 7 millions 30 mille électeurs yooyu.
Waxuma la population bi de.
S'il vous plaît, s'il vous plaît.
Waaw, mais je te donne ci loolu laay jëm. Dama lay jox ci 7 millions yi. 7 millions tranche laa lay jox, dama lay ci 7 millions yi tranche yi de 20 à 34 ans,
Yow 2023 nga wax te lii 2024 la di 7 millions 30 mille C'est en 2024 di Serigne Saliou.
Non, moom laa, c'est-à-dire non. Non, moom laa la wax, mais 2024, mais 2023 la, 2024 bi li ci def ci 2023 bi li ci def itam day faatu 2023 2023.
Teewlu leen seen émission Grand Plateau, numéro 1 des émissions Ramadan au Sénégal, fii ci Sen TV, la chaîne leader, ànd ko.
Kalpe bi gën a yomb, gën a wóor, moo leen di ñaanal kooru jàmm.
Orange Money est un service de Orange Finance Mobile Sénégal.
Orange Money.
Nescafé, ndogu bu sell ànd ak cawarte.